Nuyu sama yaay, nuyu sama famille ba pare. Maa la ñu gërëm di leen ñu sant bu baax a baax a baax parce que tey aw ma seen fay. Di nuyu sama club Casa, di nuyu sama gaay, nuyu coach yi, di nuyu kii dirigeant yi, di nuyu sama coach sélectionneur Aliou Cissé, di nuyu sama comité yi nekk foofu noonu sélection tamit. Juste bànneex la rek, yaakaaruma woon ni lii yëpp dina doon am quoi. Gars yi teeru ma nii, ñëpp Ziguinchor yëpp gën si. Dëgg la, doomu Ziguinchor la. Tey gis naa tey fuñ ma teg ak fuñ ma taxawal. Maa ñu kontaan ci bu baax sax si luñ ma defee nii. Waaw, lii moom wane na ko, góorgóorlu, gëm lu may def, parce que gis naa tey people bu nekk tey sama ginnaaw tey, gis naa ko, gis naa ñaata supporter ñoo nekk sama gis naa ni Ziguinchor yëpp ñi sama ginnaaw tey, parce que tey doomu Ziguinchor, du ma ne doomu kii, mais doomu Ziguinchor laay wax. Tey fag ma ñafee gën a góorgóorlu, lii dina ma woon carrément ni dama war a góorgóorlu, gëm sama bopp pour delluwaat encore. Sama waajur moom maa ngi siy kontaan bu baax parce que seen bénédiction moo tax tey ma egg tey fu ma egg nii. Ñu may conseil di may wax, may déglu bu baax ñoom lu ñuy wax. Tey aw ma seen fay parce que comme nu ma ko yàggee wax rek, sama yaay dama kaa bëgg trop, damaa bëgg sama yaay, moom moo nekk tey sama xol tey. Tey lépp lu may def pour sama yaay la, waaw, ak pour sama famille tamit. Équipe nationale bi juste dem naa foofu, fekk naa fa ay pro, ay joueurs yoo xamante ne yaakaaruma ne woon dinaa doon nekkaa ñoom. Am naa si mbégte daal bu baax bu rëy sax parce que ay borom baax lañu. Def ma ñëw tak intégré naa carrément si équipe bi, di ne sama doom nday Crépin moo ma gën a dugal si équipe bi, gën ma pousse, gën ma ñaax si gaay. Équipe nationale bi ñoom ñëpp, du ma ne kii, du ma ne kële, ñoom ñëpp ay borom baax lañu. Comme sama grand bi Sadio, waaw, moom dañuy waxtaan tout le temps, waaw, ñoom amuñu benn problème. Lu ma la ñuy wax moom, ñu góorgóorlu, gëm seen bopp rek, déglu ay conseils, dem entraînement temps, ñëw teel a tëdd, loolu rek moo nekk secret bi. Métti rek parce que dama bëgg quoi, man dama bëgg parce que ñoom tey ñoom ñoo ma pousse tey ba lii am. Mais équipe locale bi du ma mën a citer équipe yëpp, mais ñoom ñoo ma jàppale tey ba ma mel nii tey, parce que su nekkuloon ñoom tey duñ ma doon woo tey équipe nationale. Grâce à ñoom moo tax tey loolu am tey. Man daal maa la ñuy gën a ñaanal ñoom tamit ñu gën a góorgóorlu pour ñu gën a ñëwaat coupe du monde bi, pour ñu waat leen encore, mu am ay joueurs locaux yoo xamante ni la ñuy woo. Waaw, maa leen di ñaanal bu baax te maa ngi remercier nag sama coach yoo xam ne ñoo ma formé depuis école de foot, comme Ibou Diarra, Ibou Ndama ak sama benn coach ñu ne Suntu Mané. Peut-être day taw muy dugg si ndox bi, moom tamit même chose, muy ñëw mi may entraîné tey. Grâce à kooku tamit tey maa ngi koy ñaanal Amoussa Soukouna, parce que yeewu 6 heures dem entraînement, ñoom ñiy bay seen nelaw, ñu may ñoo jàppale, dafa métti. Maa la ñu gërëm ñoom bu baax a baax a baax a baax parce que amuma seen fay tey. Waaw, sama coach Ansou moom tamit même chose, daf may conseil, da ngay dem entraînement, da ngay dem salle, mayu ma jàmm daal. Lii rek la bëggoon si man. Ñoom coach Maguette, ñoom ñëpp maa ngi bëgg si ñoom bu baax a baax parce que tey awma seen fay ñoom ñëpp.